Salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bi, ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Yàlla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, suñu boroom boobu nga xam ne moo nu bind, indi nu fii, am lum nu fi sant. Bu ëllëgee ci kàttanam dana nu dajale ci barab, seet nu ci yooyu mu nu santoon. Yàlla na fekk ñu nekk ca nam ñu ko sante woon. Suñu boroom moomu nga xam ne moom mooy kumpa kumpa yi, dafa am fu mu nu yemloo ci ay sañ-sañ ak ci ay man-man. Doomu aadama te na ticc ne du fa yem, faaw dana jàll, dana weesu fa ko suñu borom yem. Te loolu wuuteeg lool ndaw li mu yebaloon muy Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi, mu wuuteeg la mu jàngal. Seydina Muhammad li muy bari bari lu mu xam, li muy bari bari lu mu sañ, nangu woon naa yem fi ab jaam war a yem boroom. Mbokki jullit yi, tey dama bëgg ñu def sunuy xutba ci kumpa. Kumpa, kumpa mooy loo xam ne dafa umpe. Du ñàkk am nañu ko xam, waaye ñépp xamuñu. Sunu boroom nag moom mooy kumpa kumpa yi. Aalimul xaybi wa shahaada mooy Yàlla. Aalimul xaybi wa shahaada, wallahu allazi laa ilaha illa hu, aalimul xaybi wa shahaada. Moom moo xam li jiitu kumpa, xam la ca biir kumpa, xam la ca gannaaw kumpa. Lislaam nag tawhid la woote, waaye mbokk yi, woote kumpa lu fi yàgg la. Même lu jiitu lislaam, nga xam ne diiney chrétianisme moo fi nekkoon, amoon na ay abbé yu mag yoo xam ne dañ daan dëkk ca àll ba di woote xam kumpa. Xanaam léeg-léeg ñu wax lu am, waaye bu ñu waxee benn bu am, danañ wax juróom yoo xam ne benn amu ci. Kon dafa mel ni ñiy woote xam-xami kumpa lañ nekk, waree satu ko tudde xam-xam, ndax xam-xam day leer, xam-xam day yust. Waaye loo xam ne bu dikkee nii, bu ëllëgee mu dikkee nee, loola mënee su ko tudde xam-xam. Yàlla rekk moo xam kumpa, moom mooy kumpa kumpa yi, moo bind kumpa, moom moo ko dajal, moo ko peeg. Doomu aadama nag fu mu toll day woote ak xam kumpa. Mbokk yi, dem nañ ba léegi wutal nañ ko ay téere yoo xam ne dañuy jàngale kumpa. Defe nañ ne boo demee, boo ko yëree, boo ko xereñee, man ngaa daal di wax nit ki ci ay mbiram loo xam ne ñëwagut, wala nga xam ci jamono lu ñëwagut. Dëgg la, léegi-léegi ñiy woote loolu wax dara mu am, waaye bu ñu waxee benn bu am, dama ko waxee woon fee ca kahanatu, bu ñu waxee benn bu am, danañ wax juróom yoo xam ne amul. Kon moo lay xamal ne loolu tuddatul xam-xam. Xam-xam day juste, xam-xam day leer nañ ñi ka koy wax. Xam nga léegi nu mu tuddam? Làmbutu. Loo xam ne da ngay def tey mu wone lii, ëllëg nga def loola mu wone leneen, nekkatul xam-xam. Tànn la, tànn. Kon ñun lislaam am nañ lu gën lool, Mbooleem xeet yi nga xam ne dañ koy def ngir woote kumpa, ya ca di xam-xam ak ya ca di yu ñuy jëfandikoo ci wàllu aada, amu ca yenn yoo xam ne jar na sonn, amu ca yenn loo yoo xam ne dëppoo na ak pas-pasu jullit. Loolu nag foo ko waxee, jàppal ne am nañu fa ne ñoo xam ne jàpp nañ ne yaa ngi leen di yàqal. Waaye mbokk yi, wax ci kàddu lislaam, na nit ñi gise wala na ñuy dégg say wax warul laa yitteel. Kuy wax ngir Yàlla du bàyyi xel nan naka la ñuy déggee wax, na wax ngir Yàlla. Mbokk yi, jullit am na yoo xam ne jullit waru koo jëfandikoo, jullit waru caa dugal ay yoxoom. Bokk na ci yooyu mbooleem yi nga xam ne day woote ak xam kumpa. Yi woote ak xam kumpa yépp du fi jullit. Bu leen fàtte ne sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu jàngaloon na Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi mbirum doomu aadama, la dale lu jiitu muy juddoom, ba muy sosu, ba muy faatu, ba ba muy nekk barsàq, bañ ko fay jëlee, bañ koy dugal fa muy dugg, àjjana wala sawar. Sunu Boroom jàngaloon na yonent bi. Am na xadis bu mag a mag boo xam ne kenn nattabliwu, jàngale woon na mbirum nit la dale ci fa muy doonee toq toq mani yu nekk ci góor, jóge ca góor dem ci jigéen, nekk fa biir juddu, nekk gone di màgg, dem ba ne léng, dem ba bijaaw, dem ba faatu. Loolu jullit bi jàngal nañ ko ko, te ki ko jàngal mooy yonentam, te Alxuraan na ci aaya yu bari yu ko saxal. Kon nag làmbatu gi, làmbatu gi fu ñu ko teg? Làmbatu gi fu ñu ko teg? Léeg-léeg nga dem ci ko borom Alxuraan, am na ab palaat ca ron lalam, palaat bu fees dell ak suuf. Léeg-léeg mu génne palaat bi, ma ngay jéem a xam kat lu ñëwagul, ma ngay jéem a xam. Waaye mbokk yi, xam-xam boobu yi nga xam ne dañ koy def ci palaat te tuddee ko xam-xamu beeñ, maanaam fii fi nax yi tàmbale laa leen bëgg a woon. Fi nax yi tàmbale, dañoo wax ne booy def tomb yi, booy génne bët yi, sa baaraamu déy bii ngay teg, da ngay fexe ba booy tàmbali nañ toll, waaye fa ngay yem buñ tolloo. Mbokk yi, ñeenti rëdd yu tolloowul, faaw ñu ëppante, faaw mu noppee benn ñaar benn ñaar lay doon, wala ñaar benn ñaar benn, faaw day tool. Foofu la nax yi tàmbalee, foofu la tappale yi tàmbalee. Ñeent yoo xam da nga naan tar bàyyi, tàmbaleel fee, na ko sut, na ko sut nag, tar bàyyi, tàmbaleel feneen, na ko sut, tar ba noppee ngay woñ ñaar ñaar ñaar. Bu desee benn wala ñaar nga jël ko denc. Boo noppee am ci ñeent, jël booba. Am na nuñ ko tudde boobu, am na nuñ ko tudde, am na yuñ ko askan, dem nañ ba jox koy couleur ak ay tur ak kullu shay. Waaye mbokk yi, loolu lépp fan la jóge? Mooy ci tomb yu sutante, ci tomb yu sutante. Te kat dem nañ ba fi ñu nii kilifa yi di ko def, boroom Alxuraan, boroom diine, diw nee na ma diw sàngam day léeg-léeg bu soxlaa gisaanelu feete ñaaxar lay yónnee benn séeréer bu mag bu fa nekk, yónnee woto mu jëlale ko ko, mu gisaanel ko ci guddi, mu delloo, jox ko xaalis bu bari. Moonte Yàllaa ko ko jege, Yàllaa ngi ci wetam. Ak loolu muy xam, bu ko xamee bu nopp lu mu koy jëriñ. Te xilmu ramli ni ko wolof tudd rek daa leeral lépp. Nu mu ko tudde? Gisaana. Loo xam ne mën naa gis, mën naa bañ a gis. Gisaana maanaam loo xam ne xam-xamu amaana la. Amaana, ah, amaana de, da nga dem wala doo dem? Mu ne ah, amaana de, am na nu muy demee ma dem, am na nu muy demee du ma dem. Loolu xam-xamu gisaana, xam-xamu amaana. Loolu du xam-xam, mbokk yi, loolu tànn la. Loolu mooy li ñuy wax asaar, loolu mooy li ñuy wax suddufa. Doo gis kenn koo xam ne tawhiidam mat na mu ciy sonn. Man li ma leen di wax, waxuma ko rek ngeen damaa jël téere yi man wax usuli ramli, Abu Masar al-Falaki moo ko bind, égyptien bi ci gën a fort ci àdduna si, gën cee mën a nettali gént, moo ko bind. Téere ba ma ko amee léegi man na 30 at, wenn xët bu ma ci jàngul amul. Luñ cay jàng-jàng naa ko, xam naa ko, mën naa koo tër, mën na maa liirit gët yi, waaye xam naa ne Rekk la, ay caaxaan la. Ba ma jógee ci hadis benn Yàlla jàngale mbirum nit, laa weddi lépp lu juyoog hadis boobu. Te hadis ba ay aaya lay tekki. Mbokk yi, aaya yooyu jullit bu ne war na ko jàng. Aaya yi nga xam ne danga ci gis ñetti baat yi: nutfa, mudxa, alaqa. Yàlla moo ko jàngal yonent bi, Seydina Jibril mu ñëw jàngal ko, ne ko bis bi nit ki am 4 weer ci biiru yaayam la ñuy programme léppam. Waaw, loo wuti ci gisaanekat bi? Loo bëgg a xam? Loo wuti ci seetkat bi? Loo bëgg a xam? Loo wuti ci boroom kii woote xam-xam biddiw? Loo bëgg a xam? Boo xamoon li la Yàlla jox ak Yàlla mi bi ni mu saytoo sa mbir, ni mu ko maîtriser, lam nar kenn mënta tere mu am. La Yàlla dogal te waxtu jotagut, kenn mënta fexe mu am. La Yàlla dogalut, kenn mënta fexe mu am. Lim dogal te waxtu jot, kenn mënu koo tere am. Mbokk yi, loolay tawhiid, looloo am, looloo wér. Te it nag, koo fi gis mu gudd fan, foofu lay mujj. Da ngay gis ku gëm caaxaan yooyu loolu, waaye day dem ba xam ne dëgg dëgg lii caaxaan. Ndax bis ba ma defee lii, gis naa lii, ma gis lee, ma ne ah kay, ah lii kay am na solo, waaye def naa ko ñetti yoon, la ma wax gisuma ko. Kon loolu tànn la, loolu suddu fa la, loolu du dëgg. Loolu mooy li wér. Mbooleem xam-xam yooyu ñuy wax, am nay téere, am na ay kàngam, ay ulama xam-xam ñu bari xam-xam. Dem nañ wut nañu ay institut di ko jàngale ci àdduna si, waaye mbokk yi, dëppuwut ak tawhiid, du wàllu jullit, du xam-xam bu wér. Yàlla mënta ne fee bindu mondam bii tàgguwul kenn, saytu ko ci loxoom, keneen na ci su roq di lijjante leneen luy wér. Wérut, maa la ko wax. Te ku gudd fan, yàgg jaamu Yàlla, yàgg julli, yàgg woor, yàgg def lu baax, da nga dem ba weddi yooyu yëpp. Da nga dem ba weddi yooyu yëpp. Benn nit Yàlla boo gis muy nangu yooyu wala mu di ci sonal boppam, ku xam dara ci Yàlla sax, boo gisee ko topp da nga koy tere. Xam nga, am na ci ilmu nujum, am na fànn bu ñuy jàng boo xam ne diina maye na fànn gi ngay xame waxtu julli, di ci mën a toppe weer wi, di ci mën a xame xibla. Yooyu lislaam da ko mënta ñàkk. Ndax xam nga xibla, waxtu julli ak weer wi, loolu il faut que nga maîtriser tuuti ci déndu àdduna si. Te loolu ilmu nujum ci lañ koy boole. Waaye mbooleem nit Yàlla yi ma gis ñu daan jàngale diine, ku lay jàngal téere boobu yi, bu noppee dala naan bu ko topp, na nga yem ci li lislaam soxla. Ndax am na fa ay biddiw yu ñu la wax, 12 biddiw yoo xam ne weer yu 12 weer. Man nga ciy jël turu nit, génn ci weeram, génn ci biddiwam, di jàngat. Waaye la ngay jàngat, mbokk yi, dara mënu ci dëppook dogalu Yàlla bi. Dara. Yàlla lam naan mënees koo gis ci ay biddiw, mënees koo gis ci tomb yu ñu génne ci suuf, mënees koo gis ci lu ñuy fanaanoo wala ñu di ko yenn wala ñu di ko gegano. Mënul nekk, mënul nekk. Comme kàttanu Yàlla gi day wàññi, kon Yàlla day lot. Te bu kàttanam wàññi koon ba fi monde bi am ba léegi, dara sikk ci, dara sikkagu ci, dara sikkagu ci. Kon mbokk yi, xam-xam yooyu xam-xam yu mat a tey la. Gis naa nag nit ñi ko bëgg, wallahi asim, ñu baax sax, ñu baax, waaye Yàlla dogal na am nañ faiblesse ci wet googu. Nit nag moo mel noonu. Am na xam-xam yoo xam ne boo gëmee Yàlla, am tawhid ba noppi di ko gëm, yow sa tawhid bii am nay bën bën, am na sikk. Yàlla mënoo ko teg fi bu noppi di teg keneen ci gannaaw, mënul nekk. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Allahumma amin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, kàddug Yàlla gi faaliwut ku koy mere, faaliwut ku koy sant. Am na ñu bëgg gisaane, am na ñu bëgg buruuj yi, am na ñu bëgg biddiw yi, am.
Am na ñu bëgg ilmul arqaam, chiffres yi, waaye mbokk yi, dogalub Yàlla bi yooyu tekkiwu ca dara. Loolu mooy dëgg. Koo ci mere, mere nga ko ci dëgg. Koo ci jéppi, jéppi nga ko ci dëgg. Ku ñu mere ci dëgg, ku ñu jéppi ci dëgg, du la wàññi dara. Jullit lan moo ko war? Jullit li ko war mooy istixaaratu. Istixaaratu mooy tànnulu, tànnulu. Te am na genn istixaaratu moom lañ nangu, mooy istixaaratu sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bi, mbir mu muy dugg bu dul farata, du luñ sopp, war na caa istixaar bala moo dugg. Farata moom jërul istixaar, da ngay song rek. Luñ sopp man du jërul istixaar. Waaye bu fekkee day mu baax, mu baax nga xam dafa dagan rek, lu mel ni nga bëgg a tukki, wala ngay dugg ci benn, ngay bëgg a engagé benn projet, wala ngay bëgg a toppatoo soxna, doonte sëy farata la. Waaye nag boo demee ba di ci jublu, yonent bi nee na istixaara, maanaam tànnulul Yàlla. Doo tànnulu kenn de, déedéet. Doo dem ci suuf si dajalay tomb, doo dem ci ay biddiw yoo xam ne xamoo fu ñu ne, lañ la ci wax wóor la wér na am déet. Ndax liñ xamagum ci biddiw yeeg yooyu, ay scientifique ñoo ko wax, te scientifique yi léegi-léegi ñu dem ba bind dara ci téere yi, dem nangami at lañ waxoon amul, lii moo am. Kon seen xam-xam du xam-xamu Yàlla, xam-xamu nit la. Xam-xamu nit nag mën naa sax, mën naa saxaat. Kon ku yebu dellu ci li nu Yàlla tànnloo. Yonent bi nee na jullit bu ne war nay tànnlu ci loo xam ne du farata. Farata kenn du ci tànn, waaye bu fekkee lu ñu sopp la wala muy lu dagan képp yam, bala nga caa dugg, su la neexee nga tànnlu Yàlla. Nan la ñuy tànnloo? Tànnlu mooy mbir yi yaa ngi ci bëgg dugg, xamoo nu muy dem, dana yomb wala dana jafe, dana la jig, dana baax ci yow wala du baax ci yow, dana la yàqal wala dana la defaral. Yonent bi nee na boobaa julli ñaari rakk. Ñaari rakk yi, boo demee ci xadis ba nga xam ne ma nga ci Sahih Buxaari yi, waxu ci yenn saar. Ñaari rakk yi naafil rek, bu la neexee sax nga bañ caa tegu saar, bu la neexee da nga teg ci saar. Waaye gis naa fu ko Sëñ Tuubaa digale kenn, jox ko ñaari saar, wa shamsi ak wadduha. Te wa shamsi ak wadduha saari istixaar lañ. Kon tegtalu Sëñ Tuubaa boobu tegtalu nitu Yàlla la bu am xam-xam. Kon kum neex nga jël ñaari saar yooyu, kum neex nga jël la xadis ba wax, jàng Alxuraan, jàng faatiha kese, loo ci teg ci Alxuraan baax na, wala nga bañ caa teg dara. Bu ñaari rakk yi jeexee, bala ngaa sëlmal nga jàng ñaan gi. Ñaan gi, mbokk yi, Seydina Muhammad moo ko jàngale. Te boo déggee ñaan gi, da nga xam ne tudd fi kenn ku dul Yàlla, joxoñul kenn ku dul Yàlla, yaakaaru fi kenn ku dul Yàlla. Te Yàlla jàpp naa ñun ñëpp gëm nañ ni amul lu ko ëmp, amul lu ko ëmp. Te istixaar gi, mbokk yi, foo ko defee, bu fekkee sa gëm mate na, da nga am ay joxañ yoo xam ne Yàlla dala koy jox. Ci misaal, boo demee bay bëgg a doxalee kenn ak ngor, nga dem ba jekk, sol sa mbubb ba noppi, daal di julli ñaari rakka, daal di taal sa loxo, ñaan ñaan ji. Ñaan ji mooy: yow Yàlla, maa ngi lay tànn ci sa xam-xam, di la ñaan ci sa kattan bu bari, di ñaan ci sa ngëneel lu mag bi. Yow yaa man, man mënuma dara, yaa xam, man xamuma dara, te yow yaay boroom, yow yaay ki ëpp kumpa goo xam, yow yaay boroom kumpa bu anta àllaamul xuyub. Yàlla, su fekkee xam nga ne mbir mi may dugg jàmm la ci man, di gën a yombal sama diine, di gën a jàppandil sama àdduna, Yàlla nag ma ko yombalal. Su fekkee nag safaan bi nga gis du yomb, du doon jàmm ci man, damay yàqal lu bari, rikk Yàlla fegal ma ko te indil ma lay yomb ci man, tey yokk sama xéewal. Yow mi xam lépp, yow mi man lépp. Mbokk yi, lii boo ko waxee, kan nga bàyyee sa bopp? Yàlla. Kan nga laaj? Yàlla. Kan nga yaakaar? Yàlla. Yàlla nag, ku ko yaakaar, yaakaar nga koo xam dara tëliwu. Gis nga lii, boo doon doxib sëy tey, boo ko defee, bu fekkee sëy ba du sëy bu yiw di jóge, Boo ñëwee booy taal sa woto, la ngay njëkk def mooy caabi ja moo lay njëkk réer. Caabi ja mooy réer. Boo ko wëree ba gis ko, boo ñëwee boo taalee ba départ, da ngay dem ba ca yoon wa fay paan. Boo jëlee taxi ngir dem taxi ba, da ngay daj ci taxi boo xam ne amul ci kayit, ab police arrêté. Xoolal yooyu gàllankoor. Bu fekkee defoon nga istixaar, nga ne ah man kat mbir yi danaa ci tey ba ci kanam, ci kanam nga répété waat. Leneen lu mën a doon boo ci bëggee dugg, boo defee istixaar gi ba noppi, yow ci sa bopp da nga xam ne lii ames na ci yaakaar wala lii koy bu teg ko ba ci kanam. Ñaan gi mooy lii: allahumma. Ñaan gi yonent bi moo ko jàngale: allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi xudratika wa asaluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdir wa taalamu wala alamu wa anta allamu lxuyub. Allahumma in kunta taalamu anna hada al amr xayrun lii fi diini wa maasi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi faqdurhu lii wa yassirhu lii summa barik lii fii. Wa in kunta taalam anna hada al amru sharrun lii fi diini wa maasi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu wa qaddir lil xayra xaysu kaan summa ardini bi. Yonent bi nee na ñaan gi boo ko jàngee ko da ngay wax ne maanaam nga indil ma la gën ci man te dalal ci sama xel. Xam nga nit def lu xelam dal yomb, da koy indil ma li gën ci man te dalal sama xel. Kon mbokk yi, lii mooy wàllu julli. Te mbokk yi, woyof na tooy de. Genn bokkaale amu ci, genn bokkaale amu ci istixaara gi. Istixaara du sunna. Yeneen yi ñuy def yépp nag, yeneen yi ñuy def yépp mbokk yi, bari na bokkaale ci biir. Waaw, bari na bokkaale ci biir. Te jamono yi mbokk yi, ku ne war naa la ma dégg ñu ko daan wax ak gëm dañ ko war denc ci roog seen. Man na xaw ma fuy roog seen, waaye jàpp naa daal du fu yomba dem. Roog seen daal jàpp naa yomb te dama daan dégg ñu naan denc ko ci roog seen. Jamono jii nag buñ xamee fu gën a sori roog seen nañ ko fa yóbbu suñ gëm yi. Ndax bari ki dem gis naa ci Facebook bi koo xam ne day joxe luy yokk wërsëg, waaye nee na diir bi ñu koy jëfandikoo weer lay doon, waaye doo julli te doo demee armeel. Yan ci Yàlla musal. Waaye nee na giñ na ci Yàlla ne da nga am milliard boo noppee, balaa déwén da nga am milliard, waaye diir nga doo julli, doo dugg armeel. Mbokk yi, lii lu ko fi jar? Lan moo fi jar lii? Te nag gis nga fee nii, foo ko foogul dong nga ko gis. Am na fi borom sikki muy gudd comme man di dugg seen néeg di def loo xam ne bëgg milliard a tax te ak bokkaale ci ne. Yàlla ci Yàlla musal. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.